Sëñ bi daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, tekki ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne da koo boole ci ñi wacc àdduna njëkk àdduna di leen wacc. Àdduna boo ko wacculit moom doon la wacc. Mais nag ko sant na Yàlla mi ko boole ci ñi wacc àdduna njëkk àdduna di leen wacc. Mu teg ci julli yonent bi ne yal na Yàlla dolli teraanga jàmm sunu sang sunu kilifa ak mbokkam yaag saxaabaam yaag képp ku aw ci seenu yoon. Ne gannaaw loolu nag lii ab nuyoo la bu mat sëkk ànd ak teral gu daj kapp bàyyi ko ci man jëm ci Ibrahim Faati. Te nuyoo bi day ànd ak jubal aku xamal aku déggal. Li waral nag nuyoo beeg mbind mi mooy rek sunu mbokk mi wax Sidi Muhammad nga dimbalee ko loo man, ndax dafa loru lool. Saa yoo gisee sama mbind mi rek daldi koy bégal ci la nga man, loo man rek dal ko koy dimbalee, ndax dafa loru lool moom Sidi Muhammad. Ne ko nag maa ngi ñaan Yàlla mu musal nu ci wori àdduna, ndax àdduna war nañu bare bare ci ñi nga xam ne dañoo yewwut. May ñaan Yàlla nag nu bañ a bokk ca ñooña. Ne ko itam mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci man, xamal ne leen fu ma toll maa ngi taxaw temm ci lu leen di fegal ay yàqu-yàqu, maa ngi taxaw temm ci dara luy ab yàqu-yàqu bañ a agsi ci ñoom. Ba tey sëñ bi waxoon na maam Thierno ne Thierno na doole xam ne lépp lu mu bëggoon ci wirdu xaadir Yàlla defal na ko ko ba defal ko ci sax lu ëpp lam ca bëggoon. Kon nag na jàppaat wirdu xaadir jàpp gu yees ànd ak yéene ju sell. Yàlla nag mooy taw fi xale ka ko soob lépp lu di aw yiw ak jub, te ci moom lañ bàyyikoo, ci moom lañuy dellu, te it moo mën a taw fi xale ab jaamam la ko soob, mooy fayit tuyaaba ka mu nangu jëfam. Mu ne maam Thierno xamal ni taalif yii Daaru Manaan laa koy àggalee gannaaw bu ma delloo. Su ma ci amoon ndigal àggalee ko fii, waaye nag aw ma ndigalul àggalee ko fii,